Dal leen jàmm ci seen tënkub xibaar yi. Ñu dooree kook ñi nekk ci wàllum politique bi te ñu fas yéene samp seenub nënd jëm ci jongante yi ñuy dëgmal. Kuréel gi yor wàllum joxe caution bi nag daanaka ubbi nañ seenub liste bi les candidats yi nga xamante ne pare nañ pour dem ci jongante yooyee, ñu daal di indi seenub caution. Diir bi ñu daal di koy àpp ci benn weer. Yooyu les élections nag fas yéene am ci atum 2022. Ñi nekk ci langue politique bi fas yéene samp seenub nënd ci atum 2022 nag, koppax bi ñu leen di laaj ngir ñu mën a bokk ci yooyu les jongante, bañ ko xayma toll na ci 15 million la ku nekk war a joxe, moo xam nga nekk ci coalition wala nga doon parti boo xam ne yaay demal sa bopp. Ñu jóge ci wàllum jongante yi war a am ci atum 2022, daal di dem ci li xew foofee ca Italie te ay doomu Afrique, waaye ña ca gën a ràññeetlu di ay doomu Sénégal daal di cay bokk. Lu ëpp 120 ci ay moodu moodu nag lañ daal di teg loxo foofee ca île bu Italie. Ñoom ñooñee dañ leen a daal di téye rek ne leen du ngeen mën a dugg ci boobalee bërëb. Ña fa nekk doon ay doomu Afrique waaye ay doomu Sénégal. Ki yëg leen lu ni mel nekk jëwrin ji nekk foofee ca Italie, moo xam ne daal téye na leen ndaxte dañoo jaar ci yoonu suuf bi, jaaruñu ca yoon ba ñu waroon a jaar pour mën a dugg ci boobalee dëkk ñu gën koo xam ci Italie. Ba tey dañuy daal di des rek di wéy ci ñi nga xamante ne dañuy jël gaal. Lu toll 16 ndaw ñoom ñoo amoon yéene rek daal di profito ci màggalub Tuuba bi ngir mën a jël mbëkk mi wutali foofee ca Espagne. Ñoom ñooñee nag amaloon nañ seenub ndaje foofee ca Mbuur, ñu gën koo xam ci Joal, ci benn auberge bu ñuy woowee Cœur Océan. Gannaaw gi nag la ñu daal di def seeni defin pour mën a génn ci guddib màggal gi. Ñenn ci ñoom nag amoon nañu jotoon joxe 200 000, ñeneen ñi ci des joxe lu tolloog ñeent, ñeneen ñi ci des joxe lu tolloog 400 000. Gannaaw gi nag la seen plan yépp daal di yàqoo, ndaxte ñii di way takk der yi ñoo daal di ñëw ci boobalee bërëb ci guddi màggal bi daal di leen teg loxo. Ñoom ñu leen nag ñu jiite woon lu ni mel nag daal di rëddoon seenu plan, woo doomu Gàmbi yi ak ñi yeewoo foofee ca Mbuur ak ñenn ca Mauritanie. Gannaaw gi nag la seen lépp daal di yàqu, ba tax na ñoom ñooñee ñëpp nag kenn mujjee wut a dem ca mbëkk ma. Lu tollook 23 waxambaane la ñu daal di tegoon loxo foofee ca Jas. Gannaaw gi nag la kërub attekaay bi nekk foofee ca Mbuur daal di leen ni bàyyi, ñu daal di delluwaat ci seeni mbokk. Ana lu waraloon ñu teg leen loxo? Ñoom ñi leen nag dañ doon fippu rek ci seen suuf si nga xam ne nguur gi daal dina koy jël yëkkati ko teg ko ci yeneen i loxo. Lu ni mel daal di naqari woon yile waxambaane, ba tax na ñu daal di génnoon si mbedd mi fippu jàkkaarloog way takk der yi nekk foofee ca Jas. Baykat suuf siñ doon jooy lim nga toll na ci lu ëpp 30 hectare. Loolee nag doonoon lu leen naqari ba ñoom ñooñee ñu daal di génn ci mbedd mi doon wone seenub nakar, waaye way takk der yi mujjee wuñ leen caa bàyyi. Ñoo ne lañ leen daal di jëlee rek yóbbu daal di leen di nëbb jant bi. Ci biir yóbbu boobee lu tolloo ko ñaari jigéen nag ca lañ bokkoon. Ñoom ñooñee jotoon nañ leen jox liberté provisoire te ñu gën koo xam ci bàyyeep ndëkkandiku. Fi mu toll ni yoon bàyyi na leen ci ñu mën a demal seenu bopp te yoon dootu leen topp. Yoon nag doon na leen toppee yëngu-yëngal jëmale ko ci yoonu fitna. Noonu rek la ñuy daal di def, daal di dem ci xibaaru biti réew, daal di koy door rek Guinée. Gannaaw ba ñu tëjee frontière diggante Sénégal ak Guinée nag, fi mu toll nii ubbiwaat nañ yooyalee frontière ngir dem beeg dikk bi gën a mën a yemb, waaye tamit doon loo xamante ne lu askanub Guinée bi rafetlu. Ana ñi jël boobale dogal nag muy way takk der ya toog ca bopp nguur ga. Démb la ñu xaatim bi lépp bataaxal daal di koy jagleel way taskatu xibaar yi ngir fësal ne daal dem ngeeg dikk bi dina yemb ci àllarbay tey ji. Li sababoon ñu tëj yooyalee frontière bokk na ci wàllum kaaraange, waaye tamit ak wérgu yaramu askan wi. Ba tax nag Alpha Condé daal di jëloon yooyalee matuwaay rek tëj lii di frontière Guinée. Lu ni mel nag doonoon lu naqari doomu Guinée, waaye tey wàcc nañ ci mbedd mi di fësal seenu mbégte ci ubbi bi ñu ubbi waat frontière bi ba dem beeg dikk bi mën a yemb ci diggante Sénégal ak Guinée. Mbokki internet yi, lii moo fi ruusandi woon ci tënkub xibaar yi. Duñ def leen lu dul di leen jox dig daje ci bu yàggu dara, waaye balaa boobee woy leen di safoo suñu ay programme. Tey nag doon àllarba, comme ni ngeen ko miin di defee saay su nekk, toog di xaar seen émission fàttali, ñu ànd ci ak doomu borom bàmmeel bi.